Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru kooru tedd wi. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nu baaxoo def te muy amee fii ci seen YouTube FTM. Ñu fas yéene koo amal diiru weeru koor gi yépp, incha Allahu taala. Émission bi nag mi ngi tudd émission naafila bis bi. Mbokk yi, kon naafila bis bi tey mi ngi doon 6 rakka ak ñetti sëlmal. Rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak isa sulsilati 10 yoon. Mbokk yi, kon ñu baamtul leen ko. Naafila bis bi tey mi ngi doon 6 rakka ak ñetti sëlmal. Rak bu nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak isa sulsilati 10 yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.